Chaque vendredi, Sénégal nag dafa bëri ay nit yoo xamee ni amee nañu laago, mais terewu leen nekk ay jàmbaar. C'est une phrase que je répète tous les vendredis, mais wax waxaat du bëri wax.
Du bëri wax, dafay porter sax parce que nit ñaa ngi koy dégg. Maa ngi nuyu téléspectateurs yi, di la nuyu Pape, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi. Di wax ni émission bi di rubrique bi ni nga koy waxee noonu, nit ñi dañu am déggin boobu ba nga xam ne tey jii am na ñoo xamante ne ni dañuy toog ba bitim réew di seetaan télé bi, daal di gis li nga xamante ne moom la ñuy def.
Yow loo baax doy
Donc dañuy dem seetaan ki nga xamante ne muy Imaamul Munti nekk Belgique.
ak ñoo baax. Dogu ba la de, am na ci handicapé bu ma filmé fan yii la dugal ko ci WhatsApp bi, ci laa xam ne nit ñi ñoo baax.
Waaw.
Moom benn tànk la yore ñaari bekkeem, mais ma ngay fecc fecc Wally Seck bi ba bég.
Décomplexé, gisoo ma envoyé le message ni la
Naka la jàll ci WhatsApp yi rek ay nit yu baax woote pour may ko prothèse, mooy li ñuy def tànk.
protège, voilà.
Voilà, Sénégal dafa bëri ay nit yu baax en fait.
Moo ci loolu la ñuy ñëw parce que kii nii dëgg la, dëgg la.
Te pourtant dañ doon délirer rek, maa ngi lay gis yow nga koy commenter ak ñeneen ak ñeneen, mais voilà.
Gis nga ki ñuy seetaan, ki ñu bëgg a seetaan ni Imaamul Multi la tudd. Moom rappeur la woon fii Sénégal.
Ouais.
Mi ngi Belgique depuis 19 ans. Dafa seetaan émission bi, ñëw Sénégal, nee na fekk handicapé yi ci mbedd mi.
C'est bien.
Mu dellu bàyyi woon na musique, mu reprendre musique bi pour jàppale handicapé yi.
Bravo. Ouais. C'est bien ça.
Nañ ko seetaan dellu si waat.
C'est bien ça. Allez, on regarde.
Ya Allah, Ya Rabbu samawati wal ardi, check it out. Lord have mercy, Allah, je te remercie.
Asalaamaaleykum mbokk Yeewu Leen yëpp, waa TFM yëpp maa leen nuyu. Man Imamou Mounti, ex membre fondateur du groupe Timtimol, ex membre fondateur du groupe African Akhlou Bi, ex membre fondateur du mouvement Kakatar depuis 89, 90 ba 92 ak Charles Foster. Ok, waaw, man Imamou Mounti nag, ça fait 19 ans kenn dégguma ci showbiz bi. C'est parce que maa ngi dund Europe te dama arrêté woon musique. Alors ça fait 2 ans et demi ma ñëw Sénégal, ma fekk fa ay handicapés physiques yi raam ci mbedd mi, ci tali bi. Ma am inspiration delluwaat sama musique ak pour jàppale, def ko pour jàppale les handicapés physiques au Sénégal. D'après loolu nag, après loolu nag ma contact sama association, ay association yi nekk Sénégal, ñu jox ma seen projet, seen lu ñu soxla ak lépp. Ma ñëw bind en grosso modo benn ngandi projet, batale ko ci hôpitaux yi nekk fii Belgique. Yàlla def ci xéewal, am ay matériels yu ma jot yoo xam ne ma ko war a andi Sénégal. Après ba ma defee clip bu Allahu Merci bi, moom mooy sama premier single bi ma def pour jàppale association des handicapés au Sénégal. Single bi nag c'était juste pour présenter album bi, ne album bi mi ngi ñëw ak yeneen trois clips incha allah. Aussi ñoo ngi bëgg a andi conteneur boo xam ne ay scooter, ay chaise roulante, ay béquilles, ay lal, ay mbàjj ak ay matériel orthopédique pour les handicapés physiques au Sénégal. Alors lu ci loolu lañ nekkoon di def nii. Ma doon wax nag bépp auditeur Yeewu Leen, bépp sénégalais bu nekk Sénégal wala ci diaspora bi, ñu ngi lay ñaan ngir yàlla pour nga jéem a jàpp ci album bii di waaj a ñëw, parce que album lañ ko def spécialement pour jàppale les associations des handicapés au Sénégal. 40% bu album bi génnee dañ ko war a def ci association yooyu. Aussi maa leen xamal ni ambassade Sénégal bu nekk fii Belgium mi ngi may jàppale bu baax, parce que bëgg nañu matériel, ñoom seen bopp bëgg nañu mu ñëw Sénégal. Ñu ngi def le maximum pour ma bañ a fay douane. Mun naa def le reste nag, wala ba bañ a fay aussi transport bi, mais location conteneur yooyu yëpp mun naa ko charger, waaw, mu benn problème. Alors maa ngi leen wax ni daal le truc c'est dañuy woote pour na ñëpp ñëw ñu jàppalante, ñu jàppoo, ñu nekk benn, ñu liggéey ndoo suñu réew. Pour ñu mën a liggéey suñu réew nag moom mooy ñu feebar, pour ñu jéem leen a jàppale pour ñu mën a taxawaat ci seeni tànk. Alors loolu moo taxoon album bi, projet bi. Deuxième album bi xëy na mu dem ci beneen projet, mais pour le moment album bii di waaj a ñëw moom incha allah ñu ngi ko jagleel vraiment handicapé physique yi. Di wax nag képp ku nit ku ñuul, képp kuy nit sax doomu aadama, boo xam ne rek sénégalais, ñu ngi la ñaan pour nga jënd album bi, parce que boo ko defee dafa mel ni jàppale nga ay doomu aadama yu bari au lieu que nga leen di sarax ci mbedd mi. On préfère nga jënd album bi mu njëriñ leen beneen affaire, comme jënd leen ay comme xaalis mën nañ ko jëndee ñoom ay matériel comme ay computer électronique wala je ne sais pas quoi, jéem a jàng métier, jéem a toppatoo seen bopp que di yaakaar si nit ñi. Alors ñaatam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la remercier, di wax ne auditeurs yi aussi incha allah yàggatul ñu ngi ñëw, te bu ñu ñëwee nañ ñëw ak album, dinañ ñëw ak matériel yi, dinañ ñëw aussi ak clip bi, ak jéem a bégloo mbokk sénégalais, parce que ñun tamit namm nañ leen trop comme ni ngeen ñu nammee.
Alors je te remercie d'avoir fait de moi qui je suis et comme je suis missing merci. Hey, hey, Allahu merci. Oui,
Moom, c'est un très grand artiste qui a démarré sa carrière depuis très longtemps. Et puis ñaatam nga nettali ñu histoire bu daw yaram, parce que bàyyi woon na woy. Naka la xool émission bi, après il s'est dit handicapé la, il est capable, il fait, et voilà, musique am pour dimbali ay peut-être moroomu handicapé am.
Dëgg la. Li ci gën a am solo sax, Pape Cheikh, balaa may ñëw ci moom, mooy moom ci boppam da di koo xamante ne ni dafay dund ak handicap. Wanewuñu ko nag ci vidéo bi, mais bi mu toogee ci kii bi, moom ci boppam day toog ci chaise roulante. Donc bi muy seetaan émission bi, ci la gis ni am na loo xamante ne war na ko mën a def pour Sénégal. Mais ñu jàpp ni rek Imaamul Multi woykat la boo xamante ni mi ngi nekk Belgique depuis 19 ans. Donc bokkoon na moom ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo créé groupe Tim Timol. Ñëpp xam ko, Alioune Guissé bokkoon ci ak Siste Yaki. Bokkoon na ci également membre fondateur groupe Africa Akhlu bi moom tamit. Donc de 88 à 89 la commencé dugg ci wàllu musique. Donc mu inspiré wu nag parce que bi mu ñëwee Sénégal, neen dafa gis ay handicapés yoo xam ne dañ doon raam ci suuf. Donc muy taseeg ñoom ci mbedd mi. Donc loolu, bi mu demee Belgique la xalaat ni moom bàyyi woon na musique, waaye na def loo xamante ni moom moo nekk ci xolam, muy wàllu musique. Mu def ko, jaay album bi, 40% yi nee na ñoom ñoo ko moom, da koy indiwaat Sénégal. Terewul actuellement jënd na li ñu wane léegi ci vidéo bi, mooy ay chaise roulante, ay table, ay chaise, ay maanaam ay vélo, lépp jënd na ko pour andi ko Sénégal. Actuellement mook ambassade Belgique actuellement ñu ngi ciy liggéey pour ñu jàppale ko et tout. Donc mais nee na lépp pare na pour mu war a ñëw Sénégal, donc mois de juin bi, incha Allah. Donc man li ma gën a frappé ci moom mooy gis nga ni filmé wuñu ko, vidéo la def. Question yi nga xamante ne dama koy posé, mu def ko. À chaque fois envoyé na presque 3 4 vidéos yoo xamante ne daf may laaj: est-ce que li ma wax baax na, est-ce que li ma wax nii laa koy waxee? Donc je lui disais les questions, muy répondre en même temps ci vidéo bi. Donc mu nekk koo xamante ne également jar na jàppale, Pape, parce que nit a ngi fii di dund ak laago, di ja xool ñi nga xamante ne dañuy dund ak laago, mu gis ni moom am na peut-être lu ko Yàlla may te may ko ñële, mu mënoon na ko bañ a def. Donc loo xamante ne la dañ koy saluer, dañ koy encourager bu baax a baax, parce que ñu ngi dugg ci weeru koor bi te gis nga demande bi day gën a bëri. Donc ñoom actuellement ñoom ñëpp Mi ngi noonu, ku yebu jàpp si.
Tax ku yebu jàpp ci rek.
Yaa ngi ko doon wax léegi, muy lu am solo. Ñun Yàlla daf ñu jox ay tur, waaye joxuñu xaalis, joxuñu loo xamante ne dañuy dem di ko tibb di ko joxe. Mais non, Yàlla daf ñu may tur te dencuñu loo xamante ne dañuy mën di dugg ci suñu biir kër yi. Mais yaakaar dafa fort, oustaz. Bu yaakaar fooree, da ngay gis ni ñun am nañu fa ñu mën a yegg, peut-être ñoom mënuñu fa yegg. Donc dañuy utiliser suñu tur pour dimbali doomu aadama yi. Yàlla xam na ne du loo xamante ne da nga ci am dara bu dul liggéey bi, toog ci plateau bi weer ñu fay la. Mais li ñuy def ci mbedd mi moo ëpp lu ñuy def ci biir plateau bi. Loolu, téléspectateur, il faut ñu xam ko, te du loo xamante ne ñun dañ koy jël di ko denc. Donc actuellement, avant ñuy sumb, avant ñuy dugg ci weeru koor bi, ñu bëri woo nañ ma, ku nekk wax ma say doléance. Mais nag dama tàllal samay loxo, tàllal ko Yàlla buur bi nga xam ne jeexalul dara, ak nit ñi nga xamante ne dañuy def ci ñi nga xamante ne soxla nañu ko. Papa wax na ko léegi, parce que def ci ki nga xamante ne bu la rombee yore saagu Louis Vuitton tamit amul sens. Jox ko ki nga xamante ne tey jii mi ngi yore waa këram, amul nu mu def ba dem ba defal leen, te yaakaar lu ko lu dul ci doomu aadama. Donc kooku nga dimbali ko, yaakaar naa ne dafa am solo. Mais nag ñuy encouragé bu baax a baax ila ay Imaamul Multi, di ñaan Yàlla album bi jar ak jàmm ba mu jël lim ci nam indi ko Sénégal. Matériel bi jënd na ko ba pare, dina ko indi bu ñëwee. Nee na waxtaan naag fi mu ko war a yóbbu. Bu boobaa it dinañ ko topp, parce que ñun kuy def lu baax dañ ciy ànd ak yow, rawatina nga koy def ci ñi nga xamante ne dañuy dund ak laago.
Macha Allah, macha Allah, ñaatam defe naa loolu am na solo ci décomplexé ak jàpp sa fulla. Ñu ngi lay ci gërëm bu baax, comme chaque vendredi ci Yeewu Leen bi. Daañu waxtaanee réflexologie bu ca kanamee. Mado, réflexologie qui veut dire?
Réflexologie, Pape Cheikh, balaa loolu rek mu nuyu mbokku téléspectateurs yi ak ñi ma bokkal plateau bi. Maanaam réflexologie, Pape Cheikh, boo ko déggee mooy xeetu benn technique la boo xamante ne moom la ñuy utiliser pour faju boo xamante ne di nga faju te doo naan ay garab, parce que lépp loo xamante ne dañ koy def maanaam ci tànk wala ñu def ko ci loxo. Donc bu des na ci sa coobare, bu ci kanamee xam naa ñu waxtaane ci, incha Allah. Ay xeetu massage la, ay type pression yoo xamante ne da nga koy def ci tànk wala ci loxo, mais dina soulager bu baax nit ki nga xamante ne dafa amee coono wala feebar boo xamante ne day waaj a ñëw.
Kenn dafa jiitu Assane, xam naa bu émission bi jeexee.
Yow moom am nga fa tey.
Yu baax yu am solo yoo xam.